Mbokk yi, amaan mbégte, kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ETDR Média. Ñu ngi fi nga xam te mooy arène nationale, tombé ak dimanche le 22 octobre 2023. Ki ñu fa woo di Dieye Sène. Gannaaw combat dox ci diggante Bour Sine bu écurie Bawol war ca bëre ki nga xam ne mooy Ñaa bu Ndaw nekk foofee ca écurie Wala. Combat spécial bi, Tmax di bàyyi ko Grand Yoff mbooloo war ca bëre ki nga xamante ne bi mooy Armée bu Ngéwél bu jëm ñaajo. Habib, da nga may topp ma xool. Bour Sine dugg si na, Ñaa bu Ndaw dugg si na, ñu xool pour l'instant la moo fi xewoon. Pour l'instant ñu jox ñuy suivre ci ETDR Média. Topp ma, fii lay xewee, ñu xool gars yi.
Maa la raw doom day, maa lay dellu ziar bu baax a baax, Thier.
Waaw, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax kay.
Tey ngeen indi seen rakk, seen xarit muy Ñaa bu Ndaw, war a bëre ak Bour Sine. Noonu ko indee tey.
Waaw, waaj rek gën a yokk waaju, parce que moom boo ko xoolee rek xam ni moom mi ngi ci, pare na. Te am na lu bëri lu nga xamante ni tey kenn du ko wax, yéen ñëpp ko gisal boppam. Bëgg na làmb, fonk na ko, xam na li mu bëgg, xam na fi mu bëgg a dem ci làmb. Moo tax saa boo gisee pare na. Kon kooku gunge ko yomb na. Tey nag ñu gis ci jëm ci bis boo xamante nii tey mbër mi nee na su ko Boy Niang daanee mu bàyyi bëre. Man dama naa ko da ngaa juum, bul wax loolu, ndax Ñaa bu Ndaw mën na daan ku lu Bour Sine. Te tey dina wane ni tey damaa mën a bëri, damaa bëri, damaa mën a xeex, te dëkk damaa yaakaar. Man du ma topp xale bu dul entraîné, yow xam nga ma, yow du ma topp xale boo xamante ni aussi tamit gëmul boppam. Kon ñaa li mu war a bëre, ñun sax waxuñu ko. Man maa la wax lu mel nii.
Mais tey dañu gis Ñaa bu Ndaw, c'est la première fois mu indi, mu ñëw ci combat indi masse bu toll nii, ndax tamit du ko xaw a jaaxal tuuti?
Non, day entraîné, moom xale la, day entraîné. Loo ko mën a waxal mooy jëlul li xale yi di jël, naanul dara, day entraîné, toog di récupéré. Def na 3 mois Maroc yoo xamante ni tabaski fa la ko fekk, tamxarit fa la ko fekk, màggal fa la ko fekk, gàmmu fa la ko fekk. Bi mu ñibbisee yàggul. Kon kooku bu dee liggéey am récupération bu doy, kon dafa war a jël volume. C'est normal mu jël volume parce que xale la.
Tey combat bi lu mu laaj, xeex wala bëre?
Lépp la laaj pour am ndam, te bañul dara tey, bañul dara tey. Bar bi sifflé tey, lu waa ji indi mu indi lu ko raw pour gagner ko, pour gagner ko.
Bëgg naa ci yow.
Jaajëf Thier.
Ñaa bu Ndaw yi noonu toog ci buntu cumukaay bi nag, samp ay béjjënam. Saaxami ñaa, maa ngi lay bëgg.
Sant.
Ci loo nekk?
Sant bu baax.
Ñaa, tey loo indi tey?
Wax amul.
Lu am. Ñaa ngi noonu ndeysaan, am na lu mu bëgg de, ci biir géew bi la bëgg a dugg. Day dugg, day dugg ci biir géew bi la jëm. Xool ko, dox bi boo ñaan dox soxla ñu nduróol fi mu toll moom Ñaa bu Ndaw. Waaye tey nee na ma amul wax, jëf la. Loolu nag dans quelques instants fii lay xewee ci arène nationale. Mi ngi noonu, dugg na ci biir géew bi. Acca Habib, ñëwal.
Xale la.
Daa ñëkk a bëre rek.
Dégg nga ma la, kii xale la.
Mais tey am ngeen combat nag, combat bu sérieux tey.
Waaw. Ñaar da koy imposé, bëre daan ko, amul wax.
Day yomb.
Lu mu woon bëre nañ ko lépp. Man maa mën Bour Sine.
Yaa ko mën yow?
Man maa mën Bour Sine.
Est-ce que kàddu wàlla mi ngi ci Ñaa bu Ndaw?
Mu ngi si.
Est-ce que li nekk si cat bu wàlla mi ngi ci Ñaa bu Ndaw?
Man moo ngi si moom.
Ak moo soxor Bour Sine, day doore de.
Ma la wax. Sama bëre la ñaari bëre. Bu ko tafu taxafoo daan ko.
Day doore de.
Ñun maa ñaaw ñaaw yam nañu ñaaw ñu jàpp rek. Ni ko mën ko da koy jàpp daan ko.
Day doore de.
Amul problème. Bul fàtte ne waalo dóor fa la fekk baax. Bour Sine tey du dóor du xeex, ñaar da koy daan jël bu gaaw. Xoolal làmb xale, xool lu ñaa mobilisé. Kenn ñii ay demi parcelle la ñu nii. Ñii nag ay hectare lañ yor. Ah, na xaar waay ah.
Bëgg naa ci yow.
Kontaan.
Fan waa réew maa woo, mi ngi wër géwél yi moom Bour Sine, mi ngi wër géwél yi, mi ngi wër géwél yi moom Bour Sine, ma ngay jaayu. Day toog, toog na ci biir cumukaay bi, ñu ngi ko sotti bitel moom Bour Sine. Waaye bitel yi bari na de, bitel yi bari na de. Ay Bour Sine, xoolal ma njaq yi, xoolal ma reen yi, xoolal ma ngeer mi, xoolal soow mi, xoolal soow mi. Bàyyi jili Kolobaan, déggal ma loolu. Bitel yi bari na de, bitel yi bari na. Ay kewel de buur dina ñëw. Doom yaay, siyaar naa la.
Waaye delloo ziar bu wér.
Mais da ngay nelaw wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, nelaw ñun yàlla fekk daanu nu waaj duñ nelaw.
Saa ñu ngi ci combat bi carrément.
Mais carrière tey da ngeen am combat bu mat combat tey.
Waaw, combat la nag, mais combat bi bu arbitre bi soufflé nga xam ne Bour Sine ak Niang bu Ndaw, billaay bu ñu ko tegee si yoon war nu bëre sax. Barke Alaaji Fallu Mbacke, Niang bu Ndaw ñun la war a bëreel, te ñun sax ñun la war a bëreel, mais Bour Sine yabunu.
Mais nag daa def ay preuve ba toll si Bour Sine.
Daa mos a bëre ku mel ni Bour Sine ba muy bëre ba tey. Barke alxuraan mosut a bëre ku mel ni Bour Sine, mosu ko am, mu ngi koy door a am, te dina ko duma daan ko maaf gigin da koy daan bos ko.
Niang bu Ndaw nee na ma tey amul wax, jëf rek moo am tey.
Lu muy wax daa lu mu wax wax na ba jël combat bi kay day ñëw daanu ñibbi. Su daanoo na am ngor ak jël ma jekli ko.
Nee na tey da koy def lu ko mbër mësul def moom Bour Sine.
Yàlla mi nu tiim xam na ne mënta daan Bour Sine, amul sax fitu daan Bour Sine, wallahi alazim. Te baal baal bi suuf la ci kanam la. Gëm naa Wallahi jaajëf.
Naa ci yow. Mais foo toll yow?
Man maa ngi xaar Niang bu Ndaw, Bour Sine defar ko ma jël ko rey ko mu dee waaw.
Da nga ko bëgg a dogalee ah?
Dama koy dogli barki yàlla.
Mi ngi noonu Bour Sine ndeysaan toog ci biir cumukaay bi, toog ci benn siwo ëmb cumukaay bi, bitel yaa ngi tege, reen yaa ngi tege, njaq yaa ngi tege, leget yaa ngi tege, béjjënu naaw naaw yaa ngi tege, lépp a ngi tege ndeysaan. Moom Bour Sine sex bi nga xam sex benn li nga xam te mooy benn buum bu weex wala boog xaw bu weex sexo bàyyi ko muy lang cay lamb lamb bëri tegtal. Habib, xoolal kii ni muy sole soow mi ci biir ndaa bi, sol na ci li nga xam mooy soow bi, waaye lamba ngi noonu daal. Nañ dama xool BMW.
Maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Ginnaaw ma sant yàlla julli yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di féliciter sama Thomas fils de BM, tey da doon bëre léegi premier combat bi moo daan. Di ñaanal Bour Sine yàlla may ko ndam ak fils de Ndenda, ñoom ñett lañu fi andi tey, yàlla na leen yàlla may ndam ak fils de Kat, yàlla na ko yàlla may ndam ñoom ñeent.
Mais tey Bour Sine nag am na combat bu nga xam te ne bii combat bu saf sàpp la.
Waaw, combat la nii rek ci wax ji de. Barke alxuraan combat la ci wax ji rek, mais des na tuuti fii. Ñu tëjee barrière bi, combat bi dina saf sap ci moom. Ne dina midi dinañu ko daan ci kattanu yàlla.
Mais gis nga ñaayow.
Waay waay, kan mooy ñaabu ndaw? Du ñu ko joxoon fii tey ma corrigé ko. Barke Seydina Mohamed, du ma bëree nag moom fii tey ma corrigé ko.
Daa voyage 3 mois yokk doole yokk expérience.
Fii waaye ñun fii la ñu nekk. Immeuble Québec yi la ñuy entraîné, lépp am na, lépp am na, lépp barke alxuraan lépp am na. Ñëpp a ngi Sénégal fii, lépp a ngi fi. Gars yi dañuy jégaan nii rek di récupérer, mais fii am na lépp.
Tey lu ñu xaar ci diggante Bour Sine ak Niang bu Ndaw bu arbitre sifflé?
Lu ñu xaar ci diggante Bour Sine ak Niang bu Ndaw, xanaa arbitre soufflé na, Niang bu Ndaw gauche, Bour Sine droite. Bour Sine def di def wecc ba daloog moom, dag ko xaaj ko dox ci kawam. Duma ko daan ko, amul leneen.
Nee na bu xeexee moom du xeexati.
Waaye kii waaj da xeex, maa la ko wax fii nag. Moo gën a ragal ci mbër yi. Barke alxuraan Niang bu Ndaw moo gën a ragal ci mbër yi géej waay waaw.
Mu day xeex kon.
Bour Sine dina ko duma, dina ko daan fii ci kattanu yàlla léegi incha allah waaw.
Weeri nag.
Weeri waaw maas.
Sa doom de moo ko jox Bour Sine.
Waaw, bu moo ma jox weeri, weer lugam la ko waa waaw.
Bëgg naa ci yow, foo toll?
Waaw, man sama combat le 21 janvier la. Maag Petit Niang la waaw.
Petit Niang bu buuna.
Waaw, di ci woo Bawol Bawol yëpp nag. Waaw, di ci woo sama mbag, sama xarit, sama lépp Assane Ndeye Sarr. Jàpp na ci booba léegi mu ngi ciy jàpp. Maa ngi ciy woo Bawol Bawol yëpp nag. Ñu teg ma loxo, 9 combats laa def, 9 victoire. Kon il est temps tey jii Bawol jàppale ma. Maa ngi ciy woo autorité yëpp. Di ci nuyu ñëpp nag, di ci woo sama gaay yëpp. Ñoom Ousmane Thiaw borom États-Unis, ñoom ñëpp maa ngi ci woo.
Bëgg naa ci yow doom yaay.
Jaajëf.
May ma ko bokk, may ma ko Habib. Doom day siyaar naa la.
Delloo ziar.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant yàlla.
Tey yaa ngi ne Bour Sine de.
Waaw.
Am na combat nag.
Waaw, am na combat waaw.
Noo gisee combat bi?
Dañuy ñaan ci yàlla rek, yàlla ñu yàlla may ndam rek. Waaw.
Mais tey combat bi mu jëm nag, ñu ne combat bi spécial la ci carrière am.
Non, combat la rek moom, xam nga am na fii bu takkusaan bu ne am na ko fi. Waaw.
Tey combat bi tey lu mu laaj?
Tey rek, tey rek.
Door mu daanu la wala lan la?
Ah, yàlla ñu yàlla defal dóor mu daanu.
Bëgg naa ci yow.
Jërëjëf.
Bu siyaar naa la. Siyaar naa la.
Delloo ziar.
Ci loo nekk?
Sant Serigne Touba.
Foo toll?
Pare. Pare waaw.
Loo yëg fi mu toll nii?
Ah. Sant yàlla rek.
Bëgg naa ci yow. Alaaji Bada yoon maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay ceer, di nuyu Sénégal yëpp, di la déglu.
Tey nga indi seen doom seen rek muy Bour Sine, mu war a bëre ak Niang bu Ndaw, tey noonu ko préparé tey?
Waaw, Bour Sine de daanaka préparation am bariwut lu muy sensé, mais nag comme booy bi muy bëreet moom daa xaw a Lamb de koo xaw a favoriser. Waaw, mbër yu mel noonu booy bëreek ñoom da ngay yokk tuuti rek. Boo dikkee respecté leen, xool li nga xam ne mooy li pire nga bëre kook ñoom, loolu rek am solo.
Tey combat bi tey lan moo ko ci war moom Bour Sine?
Ama Bour Sine li ko ci waar rek mooy mu respecté ko, parce que Bour Sine doonut mber moo xamante ne nii nekkul mber mu ndaw, doonte xale la, mais dafa yàgg a bëre te it mën na bëre. Bu làmb ji déparé ba booy bi sumeku, lépp lu ci war bu nu xoolee dinañu ko xamal ne lii ak lii mooy làmb ji, parce que moom lu ñu ko defloo rek mën na ko, parce que moom mën na bëre, mën na xeex, mën na song, mën na recevoir, mën na tànk.
Ñu gis Bour Sine dafa bëgg xeex tey, combat bi combat xeex la wala combat taxaw calcul la wala?
Waaw, maanaam combat lépp la, parce que comme bëre door la rek da ngay def yëpp, mais xam nga day toll foo xamante ne nii comme kii yaa ko màgg rek da ngaa war a bëre xel quoi, parce que nit it li nga ko màggee bu suuru làmb ñëwee ci nga war a concentré wu pour appliquer loolu pour gagner ko, mais bul dikka dikk rek ci pour force bi moom mu nekk xale nga fekk ko ci fugu xale bi mu nekk rek, daanaka loolu moom mën nga ko jaar feneen daal, parce que Bour Sine 93 la juddu, yaakaar naa moom xale bu ndaw la, donte moo mag kee, mais moom xale la voilà. Te comme kee am na confiance boo xam ne moom wala may na xaw nañu koo may fit boo day gëm-gëm lu boppam bu jàkkaarloog Bour Sine dinañu Waaw, parce que moom xam naa ne dañu ko won ne Bour Sine lii gëmal sa bopp ponkol nga nangam nangam, mais ñu daal ñu ngi koy xaar di ñaan Yàlla may nu ndam, bañ benn cat bañ noo dugg ba ci kanam ñu seetaan boo xam waaw.
boppam. Bëgg naa ci yow, papa.
Ah.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, ok, yaakaar naa Bour Sine moom kii moom mën ta gën a diis Fils de Balla, mën ta gën a diis général bu Malika, ah, mën ta gën a diis Mamaya, mën ta gën a diis Baye Mandione numéro 2 ak ñeneen ak ñeneen. Ñoo ñëpp Bour Sine bëre na ak moom mos na bëreeg ku toll ni Bour Sine. Kon daanaka mën na ne bu jaaxle am xanaa moom mooy am fu muy jaar, waaye lii moom Bour Sine jaar na ci ba pare.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.